Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki internet Table Yandak, nuyu naa leen, di leen siyaar, leen jaajëfal, leen docteur du kontaan si yéen. Du nuyu képp ku ñu bàyyi xel ci biir réew mi kasalika ca bitim réew, rawatina xarit ak soppeek am jaam yi. Di wax ne da nga bees si seen bi, bul xaar, abonné, vidéo bu ñëw nga mën ko daal di seetaan ba pare, bul fàtte aimé vidéo bi, da tax ñu xam ne yéen ñuy bàyyi xel baax. Mbokk yi, jëlee vidéo yi ngeen di ko partagé, di aimé, da ci am solo trop. Di way wax ne rek yéen ñi nga xam ne da ngeen a nekk fii ci réew mi wala bitim réew te soxla ay kër rafet, am nañ ay kër yu baax yoo xam ne pare na pour ñu ngi koy jaay. Am nañ tamit terrain spécial. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg chambre salle de bain wala salon salle de bain wala salon chambre salle de bain, lu ngeen ci bëgg rek, bu ngeen ñu contacter, incha Allah, ci numéro boobu affiché ci écran bi, dañ leen ko mën a kii. Moo xam terrain la nag, su fekkee da ngeen fii la ci Dakar wala ca Touba, terrain am na Touba, am na ay terrain yu baax yoo xam ne képp koo xam ne bëgg nga ko tamit, bi nga ñu contacter, dañ leen ci mën a jaay fi ngeen ko bëggee. Ay terrain yoo xam ne ay mbedd 30 yu mag la jàkkaarloo, nga xam ne da nga fa mën a def say magasin luye ko, wala nga def fa say magasin dafa jaay foofee ca dëkk bu sell ba du Touba. Yéen ñu koy teewoon, bi ngeen ñu contacter, incha Allah, dañ leen ko mën a daal di jaay ci njëgu xéewale. Su fekkee ne nag yow mi ngi nekk Italie, moo xam foo nekk Italie, moo xam Napoli, Milan, Torino ba fa nga xam ne mooy Bologna, foo mën di nekk ci Italie rek, su fekkee da nga am ay bagages yooyu yónnee pour mu ñëw fii, am naa CP léegi, CP spécial boo xam ne moom moo ko jox, moom moo koy indi ba fii, moo ko teg sama loxo, ma libéré la ko, maanaam ma joxe la ko ki nga koy yóbbante. Su fekkee da ngaa nekk fii ci Sénégal tamit, bëgg ba ay yor bagage bu war a dem fa nga xam ne mooy ca Milan, ca Italie bi, mën ngaa ñëw fii ci Ouest Foire, incha Allah. Boo ma contacté, naa la tegtal fi place bi ne nga fekk moom, ma bind yëpp, incha Allah, te bind ko ba mu leen tegal la ko ci loxo CP bi, mu tegal la ko ki nga ko bëgg a jox. Kon mbokk yi, loolu moo nekkoon li nga xam ne nag mooy liggéey bi. Yéen ñi ko yittewoo rek, incha Allah, numéro boobu affiché ci écran bi. Tey ma bëgg waxtaan yéen sama client yi, ñu nekk ci biir réew mi ak ñu nekk ci bitim réew, parce que garab boo ko jox doomu aadama, jot na nga leeralal leen, ndax nit da nga koy jox ay garab rek, traitement rek, muy jël rek, mais moom du leer ci bopp bi ne lii li lan ak lan la ko mën a jëriñ dëgg-dëgg. Waaye xanaa su ko demee ba tàmbali koo jël, su demee ne ba tàmbali jël garab bi, dana xam ne garab bi baax na, mais du xam ban mooy effet bi, du xam côté bu nekk. Xam nga doomu aadama dafa dañ kumpa, dafa dañ kumpa trop, parce que bëgg na su li muy utiliser rek mu nekk lu mu xam, leer ci boppam. Loolu nag sëriñ yu bari duñ ko liggéey. Ñoom li ñuy def rek mooy jox nañ la garab bi rek, pare nga ci. Man loolu dama ko liggéey, dama leen di leeralal tey ensemble boo xam ne ñaare ku ñëw ci man naa la ko jox. Yéen ñi may seetaan nag, moo xam ci biir réew mi la, moo xam ci diaspora bi, su fekkee ne ensemble bi may bëgg a génne, même su fekkee ne bu doon ñaar la sax, nga jël ko ci, wax ko, commentaire ma ko ak bi nga ko jëlee, li nga ci gis leer na. Mboolem ku seetaan vidéo bi nag, na nga ko topp ba mu jeex. Su ma wanee composant bi, su ma ko wanee ba noppi, yéen ñi nga xam ne yéen a ko utilisé, li ngeen ci gis bi ngeen ko naanee, ngeen bindal ma ko ci commentaire. Da ci am solo trop, parce que nag liggéey bu nekk dafa jot, ndax fu mu toll nii nëbbatootu, nee nañ fàng. Fu mu toll nii liggéey dafa jot, looy def nga sellal ko te dëggal ko. Voilà, gis ngeen ñaare ku ñëw ba ma defal la consultation, gis ne dangaa amee ndoxum siti ak hémorroïde, dinaa la jox ay garab. Garab gi ma la jox muy da nga seen mu composé la. Boo demaa traitement une semaine laay jël, dama lay jox waaw góor bi. Waaw góor bi mooy bii biteel bi, xanaa yéen ñu ko naan xàmmee ngeen ko. Ndoxum siti, hémorroïde, éjaculation précoce, faiblesse sexuelle, ballonnement, fatiguement général, moom waaw góor bi. Yéen ñu ko naan xam ngeen ci dara. Da ngeen toog mu yàgg, ngeen santi seen bopp, seen awra yi jóg taxaw, dëgër woo koj. Su fekkee ne du dëgg rek, bindal leen ma ko ci commentaire bi. Ci topp mooy lappé bi. Ñaare ku ma jox waaw góor bi naa la ko jox. Lu néew la ma jox nit ki waaw góor te jox ma la lappé. Wa lappé bi nag dara dolli sa man yu dana raxas sa deret, dana may appétit, day dëgëral sa awra, li tax nga fa fonctionner, dana régler sa tension, régler sa suukar, moom lappé bi. Te lappé bi soo ko dee naan, macha Allah, da ngay taxaw carrément ci forme. Waaw, lappé bi waa góor nga mën a boole di ko jël une semaine boo sequt ak genn jigéen. Bu la neexee mën nga jël ñetti jigéen teg tëj ci benn néeg, koo jublu ka ca des ba doyal dem ci ka ca des, du la ñu benn jafe-jafe, parce que doole bi mu lay may ak force bi mu lay may du te du la jural benn effet secondaire, maanaam nga jóge ci rek naata la sax, déedéet.
Da ngay continuer, heure boo daanee awra bi day gën a dëgër taxaw. Kon ñaar yaa ngi nii, xàmme ngeen ko. Su ma xamee ne tamit ndoxum siti mi dem na ba tàmbali jaxasoo sa deret, juróomi takk yi xàmme ngeen ko, mooy juróomi takki ndoxum siti yi ngeen seen ma di la ko jox, nga xam ne 15 fan nga koy naan. Mi ngi nii, ñett yi laa fekk ci ñaar yaa ngi nii, xàmmee leen ko. Ah, te da ngeen seetlu ñaar dinaa leen ko jox yéen ñu koy utiliser. Ba ca topp mooy hémorroïde bi, takk hémorroïde bi mooy bu werte bi ñu booleen meew. Da ngeen seen dinaa la ko jox, naa la jox sunguf si, bariwul nag ñu ma ko jox bu baax bii, sama waay dëgg laa ko jox, mais mooy raxas sa naq bi, ubbi dimension awra bi. Naa la jox tamit nàkk, nàkk boo xam da nga koy lekk, nàkk yaa ngi nii, nàkk baa ngi nga xam da nga koy lekk. Nàkk bi rek lim la mën a fajal ci sa biir ba ci sa tooy sax, tooy bu ko fekkoon ci yow, tooy ay weer yoo xam ne tooy yu yàgg ci yow, xam ne ay weer la, bu ko da nàkk bi la koy dindi. Léegi kon mu nekk composant boo xam ne ñaare ku fi ñëw ñaare naa la ko jox composant bi. Composant bi nag bu ngeen gisee ne ma di leen ko jox, benn ba nekk wax naa leen li nga xam ne moom lay jariñ. Bu dee sunguf su xonq si moom juróom takk ndox um siti yi kese lay faj. Sunguf su wert bi hémorroïde kese lay faj. Wàllu kàttan yi ñaar liggéey ji la. Nàkk bi mooy dindi tooy yi nekk sa biir ak pat bi nekk sa biir, hémorroïde bi dem ba jàpp ba biir bi metti wala naq bi di metti di jàmm, nga da nga dem ñoo xam ne dañ koy teg prostate wala muy dem ba jural la infection. Soo jëlee garab yi traitement une semaine bi, une semaine di nga yëg ne jël nga garab. 3 fan yu njëkkee rek teg may contact. Man ku ma ko jox 3 fan yu njëkkee dama contact ne ma sa waay garab gi macha Allah, li ma yëg sa garab gi musuma ko ci benn garab. Waxuma ne mooy oyof gi ngay oyof, am doole gi nga Yàlla dogal nga koy am doole, kattan gi, yëg gi nga yëg sa bopp, di lekk, di naan, di saw, di dem cabinet, awra bi jug di taxaw, di am jëmm, di jot, loolu lépp composant bi. Xamuñu nag, mais bari na loo xam ne sax waxuma ko ci biir, secret la boo xam ne mi ngi ci biir. Yéen ñu ko naan yéen a koy xam, bindal leen ma ko ci commentaire bi. Kon jot na nit ki soo koy jox garab, ndaxte bu ngeen ko jëlee rek ne ah sunguf yi bari na, biteel yi bari na, dëgg la, mais da ngay dem ci médecin mu bindal la ñeenti ordonnance, nga jëndandoo yëpp, mu ne la naanandoo yëpp, bu jeexee nga ñëw te danga koy jël naan ko. Pourtant bu conséquence amee de ba am, yaakaar naa ne du may bañ a wax, waaye ñun duñ leen ko ëppale. Te kii garab la ko sax suñu borom, garab yi nga gis mu sax ci jamono ji yëpp, garab boo ci romb ma ngay faj, nga xam secret ba nga ñàkk xam secret ba, garab boo ci romb day faj. Te garab bu ñu la mën di jox composant bi, bu la waxoon ne ñaata garab lañ ci def ci composant, nga ne déedéet, te boo ko jëlee du la jural benn effet secondaire. Kon garab yi man wolof yi man ngeen di ko naanandoo. Li bon kay mooy comme sample nga jël nga dem sa maamoo tey, ëllëg nga dem mu jox lay garabam, du nga jóge fa demaat ci keneen kuy liggéey lu niroog la maamoo di liggéey, mu jox la garab, nga jóge fa demaat faneen. Noonu la leneen buy baree ba bari mën na la jural conséquence. Mais nga yem ci maamoo rek di jël say garab te traitement rek, jàmm rek ngay am. Wala nga yem ci Abdou rek, bu fekkee garab yi baax na ngay jël, nga yem ci moom rek, jàmm rek ngay am, amatul conséquence. Ñun nag suñu garab lépp dañ ko dugal laboratoire, suñu kayit mi ngi ñun ak ñun, amuñu ci benn jafe-jafe, ndax lu ñuy liggéey dañuy bëgg mu normal. Kon loolu moo nekkoon vidéo bi, di nuyu waa diaspora bi, di leen wax ne rek ngeen wéy di abonné ci chaîne bi, ngeen gën a jàpp ci liggéey bi. Donc man nag ñëwaat naa, incha Allah lépp lu ma xam ne su ma ci taxawee seen lépp dana baax, incha Allah naa ci taxaw. Kon mbokk yi, loolu moo nekkoon vidéo bi. Am na kuy woote, ma jël ko, su ko defee beneen vidéo bari na.